Ousmane Sonko, man su ma sañoon ak képp ku xam lu mel ni li ñu ci xam mooy dañ koy bàyyi mu am jàmm daal, parce que jàmmam jàmm la ci mbooleem ñi jaboot ñëpp, maanaam ayam tamit ayu njaboot gi ñëpp la. Loolu moom di lu leer nàññ la, parce que daaw dama waxoon ne turu Ousmane Sonko mi ngi nekk 661, mu tolloo ak matiinu ak maaniw, maanaam luy firi mbañ ak ngànt, ak maanaam luy firi luy wane ngànt ak dëgër, muy mu tolloo net ak résistance bi nga xam ne ci la ñuy la patriote yi di woote. Donc ren nag dañ ci bëgg indiwaat beneen, parce que ñi xam ilmul adat xam nañ ne chiffre day dox trois fois, day dox ci lu mel ni aller, dox ci retour, di boole aller ak retour la muy joxe, loola tamit daf ciy dox muy ñetti yoon yi. Léegi daaw dañu wane woon ni 661 la, ren dañuy inverser chiffre bi, bi maanaam dañ koy wëlbati. Boo ko wëlbatee nag, 661 boo ko wëlbatee daf lay jox net 166. 166 nag mooy laa ilaha illallah. Léegi nag li tax mbir mi ñu war cee def ndànk, dinaa ko leeral, mooy que ne buñ xaymaa Ousmane Sonko, dañuy gis ne turam ak santam juróom-ñaari lettre la, te juróom-ñaari lettre, juróom chiffre 7 luñ xam la, parce que am na ñu ngi wax ne ñu ngi dox ci juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari asamaan tiim ñi, ñuy dox ci juróom-ñaari bis, ñuy dund ci juróom-ñaari bis. Donc chiffre 7 boobu nag dafa am benn affaire yu bari yu ci feeñ. Bi ci njëkk rek mooy tolloo ak jaayibu. Ñiy liggéey tur Yàlla xam nañ jaayibu. Jaayibu luy wootal la. Leneen li ci topp, jaayibu boo ko wëlbatee mooy tolloog ijaaba. Ijaaba nag ak nangu lay wane. Donc da ngay gis ne Ousmane Sonko dafa mel ni Yàlla da ko woowal nit ñi ba pare nangu ñi nangul ko nag. Loolu moom luñ gis la, mooy tolloog jaayibu buñ inversé mu nekk ijaaba. Loolu muy ñaar. Ñetteel bi, buñ xoolee chiffre 7 bi dafay tolloo ak kun fa yakun. Pourquoi kun fa yakun sept lettres la? Sept lettres yooyu nag moom la ñuy màndargaal mu tolloo ak chiffre 7 bi. Léegi nag boo xoolee juróom-ñaari lettres yi kun fa yakun yi moom, maanaam da nga koy fekk ca sóoratu Yaasin, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu. Foofu li gën a doy waar mooy boo calculer innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu, daf lay jox 2490. 2490 nag buñ koy diviser par 15 dafay joxe benn laa ilaha illallah. Maanaam laa ilaha illallah 166 la, multiplier par 15 mu jox la 2490, mu tolloo ak innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu. Kun fa yakun nag dafay ñëw tolloo ak sept lettres yi jàpp sept, juróom-ñaari lettres yi jàpp tolloog turu Ousmane Sonko. Donc mbir yu bëree bëri daf cee làqu. Léegi ñu gisaat leneen, boo seetloo dañu wax ne daaw dañ ko woo, bi maanaam biñ ko wooyee bis bi yëngoo yëngoo yëngu, ñu gis ne sept personnes lañ wax ne faatu nañ ci. Léegi boo jëlee sept 14 yooyu noonu, boo ko diviser par deux daf lay jox sept rek. Sept multiplié par deux moo nekk 14 personnes yi ñu ne moo ci dee. Donc léegi nag ñu gisaat beneen mbir, maanaam tey ci tey nii li gën a nekk li wóor ci doomu sénégalais yi, gën a wóor ci président bi, gën a wóor ci mbooleem ñi nga xam ni ñoo mbokk bokk mbir mi, mooy ñu fexe daal nuñ ko seddalee ñëpp am jàmm. Parce que pourquoi? Lettre 7 boobu noonu, chiffre 7 boobu noonu moo tolloo ak dëj. Dëj lay tolloo. Dëj ñëpp xam nañ ne daal lañ ko bindee muy 4, ji muy 3, 7 ñëw ta ñëw na taxaw. Li wér te wóor mooy saa yu yëngalaatee mbiram rek ay dëj mën naa amati. Te bu boobaa nag niñ ko xaymaa mu nekk 7, maanaam divisé par 2 mu multiplié par 2 muy 14, mën na koo ëpp di dem fuuf, mën na ko ëpp di dem fuuf. Te nag ñun fii ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, suñ sañoon daal ñëpp dund, xale yi jàng, wax dëgg Yàlla, responsable yi ku ci nekk la nga war a def nga def ko ci jàmm ak salaam, benn problème du am. Loolu daal mooy li nga xam ne nii gis nañ ko ci. Beneen bi toppit mooy Sonko dafa mel ni dafa war a nekk ku war a donn mbir mu rëy ci réew mi. Te loolu buñ ko seetloo dañ koy gis ci turu partim, parce que ñun dañu xooloon, dañu toog toog rek ñu xool pourquoi turu parti yi lu waral seen mbir demee ni muy demee. Biñ njëkkee jàngat PS, PS buñ koy chiffré dañuy gis ne P bi lettre ba baa la, Mooy base bi baa.